Wax ci IMF ndax am na taxawaay bi nga xamante ne def nañ ko ci Afrique wala boog ci Afrika, te Gambia bokk ci, mu nekk lu am solo. Su ko defee loolu la ñu ñëw wax ci. Su ko defee ñu am tamit ki ñoo jokkool ci line bi mooy Momodou Sabally, ñu wax ak moom ndax xam-xamam dafa màcc ci wàllum économie ak yooyu. Su ko defee foog naa ne fu mu nekk nii war nañoo wéy ci loolu. Well, we'll move on to our next story and talk matters of the IMF because Miss Kristalina Georgieva, Managing Director of the International Monetary Fund, IMF, issued a debt relief statement for 25 member countries, including the Gambia, to support their efforts in the fight against COVID-19. The offer sums up to $500 million. The statement reads, "Today, I am pleased to say that our executive board approved immediate debt service relief to 25 of the IMF's member countries under the IMF revamped Catastrophe Containment and Relief Trust as part of the fund's response to help address the impact of the COVID-19 pandemic. This provides grants to our poorest and most vulnerable members to cover their IMF debt obligations for an initial phase over the next 6 months and will help them channel more of their scarce financial resources towards vital emergency, medical and other relief efforts. The CCRT can currently provide about 500 million US dollars in grant-based debt service relief, including the recent 185 million US dollars pledged by the UK and $100 million by the US provided by Japan as immediately available resources. Others, including China and the Netherlands, are also stepping forward with important contributions. I urge other donors to help us replenish the trust resources and boost further our ability to provide additional debt service relief for a full 2 years to our poorest member countries." The countries that receive debt service relief today are Afghanistan, Benin, Burkina Faso, Central African Republic, Chad, Comoros, Congo DR, the Gambia, Guinea, Guinea-Bissau, Haiti, Liberia, Madagascar, Malawi, Mali, Mozambique, Nepal, Niger or Niger, Rwanda, Sao Tome and Principe and Sierra Leone, Solomon Islands, of course, Tajikistan, Togo, and Yemen. So those are the countries that benefited from the debt relief. Now, of course, joining us on the line is Momodou Sabally, one-time Director of Budget at the Ministry of Finance and Economic Affairs. Well, Mr. Sabally, thank you for joining us. Well, first I ask, what does this debt relief means for the Gambia? Hello, Sabally.
Hello.
Yes, thank you very much for joining us. If you can hear me well now, I was just asking what does this debt relief means for the Gambia?
Your audio is not very clear. Can you please speak a bit louder?
Well, hello, can you hear me now better?
Hello?
Yes, hello.
Yes, I'm hearing you now.
Excellent. Thank you very much for joining us this morning. I was just talking about the IMF debt relief to 25 countries and Gambia, of course, including or included, of course. I was just asking how or what does this debt relief service means for the Gambia?
Well, I think it's a good gesture, but the impact is not going to be felt because IMF is not a major creditor to the Gambia, and the little resources they give us, they give to the central bank for balance of payment support. So the main impact is going to be maybe an improvement in foreign exchange, in the foreign reserves.
But the real impact can only be felt if there is an inherent arrangement for central bank to release the relief debt relief to the finance ministry so that they could spend it on COVID-related activities. But that's not very clearly stated in the IMF's official statement.
Okay, now how would the relieved in debt position the country in the fight against COVID-19?
Sorry, can you repeat that again?
Yes, I was just asking how would the relief in debt position the country in the fight against COVID-19, that's the coronavirus pandemic?
Your audio is not clear, please.
Well, I
Can you state that again, please? I'm actually in the traffic.
Exactly. So we are very sorry anyway. I was just, again, I repeat, I was just asking if you can hear me now, that how would the relieved in debt position the country in the fight against COVID-19?
Well, like I said, this statement looks quite big, but I am telling you the impact is not going to be that big. What the Gambia government could do is to stop sitting down and waiting for people to knock on their doors to help them, but rather to come forward and approach the real creditors of this country, which are mainly these Arab countries and the Islamic Development Bank, among others, to propose and seek significant debt relief. If that happens, and that would mainly affect our treasury, the budget, a significant improvement in debt relief will free up a lot of resources in the budget that can actually be used to help in a significant way in the fight against COVID.
I'm afraid. Yeah, thank you very much. We got to leave it at that. Thank you very much, Mamadou Sabally, and we encountering some issues there. Wow. Jërëjëf ci li nga xamante ne mooy ci contribute dañ bëggoon mu wax ñu ci li nga xamante ne mooy ci wàllum économique, ndax xam-xam dafa am xam-xam ci côté boobu, mooy wàllum économie ak ndimbal bi nga xamante ne AIF defal na ko yenn réew yi ci Afrique ci li nga xamante ne mooy wàññi li nga xamante ne mooy bor yi ak yooyu, ci li nga xamante ne sax wala sax dimbale leen ci yeneen bor ak yooyu. Foog naa ne loolu lu am solo la, waaye ban impact la waroon a amal Gambie, surtout ci tolluwaay buñ nekk, ndax buñ déggee IMF defal na réew yu mel nii 25 réew te Gambie bokk ci, xëj na expectation bi dana rëy. Waaye ci jàngat bu mu indi rek, nee na xëj na du demee noonu comme nit ñi nuñ ko foogee, ndax xëj na yëg-yëg bi ci nit ñi duñ ci du agsi comme nit ñi nuñ ko foogee. Am na nag yeneen terminologie yu mu doon indi ay loolu yi ñoom économiste yi ñoom ñoo ko gën a xam. Loolu moo tax ñu bëggoon mu gën a xuus bu baax, leeralal ñu yenn point yi nga xamante ne ci ni mu ko waxee bëggoon nañ koo xam, waaye ci jàngat rek ci li nga xamante ne IMF def na ko.
Ok Amadou, soo gisee lii dafa am solo trop, comme Mamadou Sabally lu mu ko waxee rek. Oftentimes man, I think this is not lo nekkul lu bees si dëkk bi fii, because since this government came to power in 2017, gis nañ ne fii the international community have been giving rendering a lot of support to the Gambia government. Ñu ngi pump in millions and millions of dollars fii si Gambia, EU, all of them are not exception to this. Waaye comme moom nu mu ko waxee rek, oftentimes dañ dee am donors yi ñu dee ñëw di support country and all that, but the impact, it's not always felt by the citizenry. Soo gisee ni $500 million, that is a huge amount of money. Man comme nu ma ko dee waxee rek, and my crazy ideas, dama dee wax ne national budget bi daf dee dem ba $25 billion. Gambia, we are less than, we are 2 million people. I mean, oftentimes year bi daf dee dem ba end, dang dee xalaataat sa boppa sax 25 billion yooyu fan lañ dee dem. I mean, fii ko si daf la dee xaw a confused with the realities on the ground. But then soo jëlee xaalis boobu noonu nga jox every household $1 million, burden bi wàccewul. I mean, me and my crazy idea, seriously, this is what I normally think of.
Waaye xam nga Xaalis bi li ci gën a doy waar mooy xaalis bi dañ koy fay ay bor.
Ndax réew mi
Debt relief bi, it's why, because Gambia right now suñ debt bi is 1.33 billion the last time I checked.
Dafa bari.
Waaye fu mu nekk nii $500 million, loolu noonu it's a huge amount in the Gambian currency fii.
Da
So loolu noonu dina help a lot of things in terms of development, in terms of everything. So loolu laa nekk dee wax. I mean, oftentimes dañ dee wax ne the government, this money, billions and billions coming, and the citizens are not feel, duñ dee feel.
Bilaay, xam nga loolu that's the issue. Dogguma la sax, parce que yu mel nii buñ koy wax, loolu moo tax nguur gi dafay baax ñuy génn di leeral nit ñi. Gis nga, maa ngi fàttale ko bu président bi demoon fii dem seek li nga xamante ne mooy support European, I think it was European Union, wala xaw ma ndax IMF la, ñoo diggoon Gambia xaalis bu takku, xaw ma ñaata million dollars. So everybody, ñu bëri jàppoon ne président bi was coming back with that money immediately.
Ak si baag bi
Yeah, the pledge,
Waroon nañoo dem sax teeru ko ci airport bi, misconception bi am, waaye ñu gis ne xaalis boobu ndeke de doo du loolu. So waaw, so loolu tamit sax xaalis boobu sax mujjee ñoo jot xaalis bi yëpp ba saa si tey jile am na buñ ci jot ak yooyu.
half loan, half grant la, but it was not clear.
So loolu moo tax millions yi buñ ko wax ci dollar, ñu ne dafa am na buy ñëw Gambia, wala dañu wàññi bor bi ak yooyu, wala balal Gambia ak yooyu.
Su ko defee ñi leeral.
Foog naa ne loolu dañu war a leeralal nit ñi ñu xam mbir mi naka la, because Julde lu ma wax ni xëj na moom sax am na understanding bu mu, waaye keneen tamit ku ko dégg am na ne nu mu koo déggee ne xaalis bu bari mu ngee dugga si xaalis boobu fan lay dem.
That's right. Am na solo comme ni ko Julde waxee, te Gambien si ñoom den bëgg séddoo trop, because $500 million bi sax bu ko fi président tuddee ba léegi, ku nekk ngay séntu wàll bu mu si war a am, te xamuñ sax fan la war a enu.
So te waaw. Naka la? Waaw.
This $500 million bi itam, xam nga ne réew yi bëri la pour balaa ñu nit ñu bëri di Gambien si di ko dégg sax fan ne pour Gambia la. Kenn ku nekkee mu ngi xaar million am. Suñ tuddee millions rek, Gambien bi daf dee xaar wàllam moom. Séddoo bi leen bëgg ñun, loolu mooy problème bi. Ku nekk da ngaa jéem a toog di xaar tam. Fan naa ne tam war nañ koo séntu rek pour ñu ñëw rek compter kenn 1 million jox la, waaye dinañ ko séntoo tam pour lu nga xam ne nii yow soo jógee sa dem mu yomba, soo demee pour faju nga fekk si lopitaan bi ay garab, dégg nga, kayit boo bugg nga dem pour mu yomb, comme mu nekk loo xam ne ni dafa nekk si réew mi, loo xam ne ni ñëpp koy bokk, but not lu nga xam ne comme susu la rek. Buñ déggee xaalis boobu rek foog ne ñun dañ war a ñëw teggi Gambien bu nekk ñu dugg si kër rek buux la 1 million. So I think today
Konka luñ dee def budget bi, it's for the health sector.
du dee waaw, am nga budget bi, man am na ku ma laajte.
Waaye every year dangaa gis ne, like, doguma la, every year health sector bi, soo gisee budget buñ fa dee allocate in the health sector is huge, but at the end of the day, soo demee in the health sectors, do you really feel the impact?
Waaw.
Waaw, foog loolu tam loolu tur rek la.
Xam nga what is funny about this budget? Ci li ma dégg ñeneen di jàngat, parce que ñun man moom daanaka mooy loolu, mooy xaalis boobu government bu ñoo wax ci budget ba dañ ko dee project, yaakaar la rek.
Dama foog ne tam yenn yi tur la lay nekk. Waaw,
Xaalis boobu du fekk tegu na, déedéet, dañoo yaakaar ne bor bi lii la ñu am, nu ñu lañ mun a liggante, secteur bi lii lañ mun a liggante, loolu yëpp.
waaye nekkul lu tegee, yes.
Léegi nag bu ñu ko liggante fii lañ koo dugal, waaye léegi xaalis yi yëpp boobu yëpp léegi nangam la, waaye xaalis boobu nag amuloo ko sax, da ngay project nag lii nga am.
Waaw, léegoo léeg léegoo département bi ne some months ñu som ñu coppati tuuti jox la nga def sa ay bagage.
So loolu moo tax it's very funny. Waaye exactly, so xam nga ci ñun ci loolu la ñoo dundee.
Man tam loolu problème boo si am ni amoon naa ko si ba waxtaan si ak borom xam-xam, mu ne mu nekkul lu tegee xaalis bu nga xam ne dafa loolu la si tege woon.
Ok, déedéet, nekkul lu tege.
Suñ dëkk bi war naa romb fii ay tënk.
Ah, ma de bu
Waaw, waaye tam nag baax na tam comme noo ko waxee, government bi di génn di leeral, parce que nag waaw, parce que nit ñi ñoo leen fa teg, te nit ñi suñ déggee loolu da ngaa dégg nguur ñii lekk xaalis rek leen fee sàcc xaalis si réew mi rek.
leeral, waaw, dafa am solo.
So loolu nag nguur gi war naa génn, am nañ koo xam ne mooy wax seen làmmiñ, war a génn wala di dem si dëkk yi di waxal nit ñi, wala bu ñu demee people meet too ñi waxal nit ñi ne xaalis yii nii la dee demee, bu ñëwee nii la dee nekkee si réew mi, ñu balaa ñoo leen di leen teg tuuma ne dañ dee lekk xaalis yi, because loolu moo si bëri.
Waaw,
Right now ni sax ñi ñaa ngi ko wax, xaalis yi receive ci coronavirus bi yëpp mu ngi bëri, waaye xaalis bi ñoom yi na ñoo koy séddoo te demeewut noonu.
ok,
Su ko defee loolu yëpp dafa nit na pour tam nguur gi jóg di waxal nit ñi ne xaalis yi nii ak nii la, te nii fii leen ko dugal, fii leen ko dugal.
waaw, loolu dafa am solo.
Waaye nit ñi ne am nañ xalaat bu nga xam ne pour ñoom, ah, xaalis yi yëpp mujj mujj dañoo mi noonu ñoo koo séddoo. Loolu la gars yi dee wax, waaw.
Jërëjëf.